Addiye nag la am tuuti lu ma ci bëgg a leer, ndax lu am solo ci lislaam la. Moo tax Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wax ne.
Ak dégloo.
Moo tax Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wax ne: tahaadaw taxaabbu. Nee na joxlante na ay addiye, kon da ngeen soppante. Waxoon na it ne bëggante mooy màndargam gëm Yàlla mii tax a tàbbi àjjana. Moo waxoon ne, moo tax moo waxoon ne: laa tadxulul jannata xatta tuuminu wala tuuminu xatta taxabbu. Fonk gu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fonk addiya moo taxoon mu wax ne: walaw uhdiya ilayya ziraaun aw kuraahun la qabiltu. Loolu di wane ne addiya lu tuuti tuuti du xeebu, ndax jëf ak yéene ja nga xam ne moo ko lal. Sëriñ Saliou Mbàkke daana wax ne addiya moo ko dooma yam ab caabi, nee na xeebu gu du ci dara. Am na ci saxaabatu rasul ak gaa yu baax yi ñoo xam ne maqaama yi ñuy am ci seen borom, joxe addiya bokk na ca la leen ko may. Mooy ku mel ne Seydina Ousmane radiallahu taala anhu, mi nga xam ne ñeme addiya tax na sallallahu alayhi wa sallam xëy wax ne mbaa Yàlla nañ ko toppatuñ ko dara, maa dara Ousmana maa amila baada al yawmi. Looloo taxoon Sëriñ Tuubaa wax ne: tuubaa li abdin muridin saadiqin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyatin. Looloo waral Cheikh Issa Diène, Cheikh Issa Diène ñeme gu mu ñeme addiya tax na Serigne Touba di dox ci sàkketi njaari mi, fu mu romb rek mu ne ko: bul fàtte Issa ak waa këram. Looloo taxoon Serigne Modou Mamoun Mbacké Daaru Salaam ci sasu jumaa ci jamono Cheikh Mouhamadou Fadil danaa def addiya ju mu dajale ca yooyu jamono dawut ëpp million. Bu noppee day jël paquetu almet teg ci ne sëriñ bi nu la neex def ko, bu la neexee taal ko. Loola ba fii mu ne waa këram ñu ngi koy def. Ca yooyu jamono 1 million la woon, daaw bi ñu koy jox.